Sunu Kër FM, xibaar yi.
Suñu Kër FM.
Mbokk yi ak xarit yi, dalee nag jàmm ci studio Sunu Kër FM. 13 daal dinay jot ba tofal 30 simili ci jotaayu xabaar yi nag. Li ci gën a fës ci dañoo am yéene daal di koy faram-fàcce nag, ab inauguration lañ daal di amal nag ci centre conseil ado CCA bu diwaanu Kaolack nag. Boobule inauguration, gannaaw ba nga xamante ni ab agence belge bu ñu daal di dippee nag Enabel moom moo daal di yëkkati ci lu toll ci 104 million nag ngir ñu daal di jàppale ndaw yi nag ci li nga xamante ne moom mooy seen i charge psychosocial. Noonu nag joriñ bi nga xamante ni moom la ñu da dénk nag wàllu ndaw ñi nag di Néné Fatoumata Tall daal dinay teewe boobule inauguration. Di ngeen ko teewlu ci bi la jotaayu xabaar. Leneen li ci gën a fës te ñu am yéene waxtaane ko ba tey nag, ab bëccëg bi nga xamante ne nag moom la ñu daal di jagleel xeex paludisme ci àdduna wërngal képp nag, ni ki démb lañ ko doon amal ci ab thème bi nga xamante ni daal nañ koy dippee « Innover pour réduire la charge du paludisme et sauver des vies », maanaam wàññi li nga xamante ne moom mooy jéye yi nga xamante ni daal nay dippee ci jàngoro ji di paludisme. Noonee nag waa PNLP nag di Programme national de lutte contre le paludisme daal di daje fale ca CNEPS ngir daal di taxaw càmbar saytu ana jéego yi nga xamante ne nag moom la ñu mën na ma def ngir daal di freiner feebar bi ni mel. Di ngeen di teewlu seen ay kaddu ci la jotaayu xabaar. Ñaareelu xaaju xibaar yi nag dinañ ko daal di doore ak xabaaru biti réew yi nag, ki ñu koy nafaral di Soxna Rokhaya Sall nag daal di koy ndar kepek xabaaru tàggat yaram. Li moo fës ci bopp xabaar yi, nes kis ñu yaatal. Dal leen ak jàmm ci waxukaay bi, Abdoulaye Senghor fegoog ca xarala gi Aïda Ka nag. Comme nañ leen ko junjee woon ca ndoxteel ga nag, jëwriñ gi ñu dëkk wàllu ndaw ñi di Néné Fatoumata Tall daal dina deewe woon fale ci diwaanu fii file ci diwaanu Kaolack lii di inauguration centre conseil ado. Boobu la cérémonie nag daañ ko daal di jëmal ci teewaay ambassadeur bu Belgique file ci diwaanu Sénégal nag, ngir rek ñu daal di xool ana yan anam la ñuy daal di taxawee ndaw yi nag ci boobule nag centre conseil ado daal di koy jëmal ak coopération sénégalo belge. Dañuy daal di teewlu rek ministre jawriñ gi ñu dénk wàllu ndaw ñi di Néné Fatoumata Tall.
Tey dañoo kontaan lool ñëw fii tey pour inaugurer leen seen centre bi nga xamante ni moom nañu tuddee centre conseil adolescent, te nga xam ni ministère de la Jeunesse ak partenaire bi ñu tuddee Agence de développement bu Belgique mu tudd Enabel ñu réhabilité ko, defaraatal leen ko ba mu baax, équipé ko. Loolu nag bu ñu ko defee, grâce à la coopération bi ñu am ak waa Belgique la. Ñu leen ciy gërëm bu baax, di leen sant, waaye également engagement wu État wu Sénégal pour ànd ak yéen jàppale ndaw ñi ci li ñu tuddee seen santé de la reproduction. Ndaw ñi dañoo soxla accompagnement, dañoo soxla déglu, dañoo soxla ku leen jàppale ci domaine boobu. Loolu moo tax ministère de la Jeunesse, à travers projet bi bu tudd PPJ nii, du bàyyi benn effort ci ginnaaw pour jàppale leen ci loolu. Centre bi nag yéen a ko moom, seen yëf la, lu mu doon yéen a ko koy def. Di ko dénk tamit ndaw ñi, xam nañ ni am na ci ay ambition yu rëy rëy rëy. Di ko dénk conseil de la jeunesse bi, parce que suñu conseil yi souvent dañuy am problème mu financement di jot ci seen subvention yi nga xamante ni moom nañuy war a jot. Monsieur le maire, loolu ñu ngi la koy dénk, di ko dénk maire yi nekk ci région bi yëpp pour ñu jàppale conseil bi pour que seen activités yi di gën a dox. Ñu ngi leen di féliciter bu baax, conseil bi, ci seen dynamisme ak seen engagement. Ñi ngi gërëm ndaw ñi fi teew ñëpp, di leen sant, di leen jox rendez-vous très bientôt, incha Allah, parce que lancé nañu maison de la jeunesse et de la citoyenneté fii ci Kaolack. Incha Allah rabbi dinañ accélérer travaux yi ba président de la République ñëw fi inaugurer leen ko. Maa ngi leen di gërëm bu baax di leen.
Dañuy de ci desandek mbir bi ni mel nag, waaye bile yoon ak jaraafu diwaanu Kaolack di Serigne Mboup. Moom mi la nag daal dinay fësal mbégteem ci inauguration boobule centre conseil ado nag. Ci noonu nag ne mairie bu Kaolack nag dana daal di taxaw temb rek ngir jàppale ndaw ñi, waaye tamit jël ay ndaw ñu daal di liggéey ci li ni mel. Loole nag ñu daal di koy jaarale ci seen lëkkaloo ak ñi di waa Sonatel. Dañuy daal di teewlu Serigne Mboup ci micro Ndeye Marie Dabo.
Maa ngi leen di remercier bu baax, di remercier madame la ministre ci ñëw bi mu ñëw fii, parce que bu am importance la ñëw inaugurer centre bi. Centre bi nag, dégg naa defar bi am na solo, ndax meloon nekkoon na dans des situations, ndax xaw naa fi géej, waaye alhamdulilah biñ ko rénové ba mu baax pour jeunesse bi. Loolu tamit day tax, madame la ministre, ma rappelé la ne jeunesse su Kaolack ak jeunesse Sénégal yëpp, seen préoccupation numéro yi mooy seen liggéey, ndax nit bu amee liggéey rek, protéger ko dana ko yomb, éduquer dana ko yomb, parce que dana loolu mooy suñu combat ci tey sax. Ma informé la ne parce que les emplois, je pense que quand on parle de jeunesse, c'est l'emploi. Ça m'étonne sax pourquoi on n'a pas cumulé les deux ministères, jeunesse, emploi, mais nous savons bien que la jeunesse, la première mission, sa première mission mooy wutal leen liggéey, te yaa ngi ci ak président de la République ci xëyu ndaw ñi. Gis nañ ko Kaolack am na ci paaram, te yaakaar naa ne da ngeen ko yokk. Sonatel va signer, dana signer tey ak ñun pour employer 500 personnes. Ma wax leen ko, ndaw ñi, ci année bi ak ci année bële. Et encore, ñun mairie bi tamit, li nga xam ne nii mooy suñ engagement mooy fexe ba ci année bi ak année bële ñu recruter plus de 500 personnes yoo xam ne nii ci environnement la jël, ci sécurité ak ci nettoiement, parce que dëkk boo ko bëggee defar, il faut nga fexe ba cadre de vie bi baax. Su cadre de vie bi baaxee, da nga mën a attirer ay investisseurs, da nga mën a def lépp. Kon nag jeunesse bi, maa ngi leen di xartal ci ngeen gën a liggéey. Maa ngi leen di am yaakaar ci yéen, ndax yaakaar naa dëkk bi moom, liggéey rek moo ko mën a régler. Te dañuy wax ne nit li nit di wax rek, nit boo ko bëggee def mala rek, nga bañ ko jox liggéey. Boo ko joxul liggéey rek, day soppaliku mala, parce que duutu amati éducation, duutu amati dara. Kon nag madame la ministre, ñun danañ góorgóorlu ci loolu, mais ñi ngi yaakaar sa ndimbal ci loolu, ba nga xam ne nii danañ wax ci année bi ci ñaari côté yooyu li état def ak ñun li ñuy def rek, dana mat 2000 emplois, te loolu dana atteindre jeunesse bi nga xam ne nii ñi ngi wut liggéey, te je pense que jàmbaar lañ. Incha Allah, ñi ngi leen di gërëm, leen sant.
Mu bokkoon ci gan yu am solo ci boobule cérémonie inauguration nag, ambassadeur Belgique fii la ci diwaanu Sénégal, Delphine, moom daal dinay ñëwaat ci anam yi ñu daal di tërale programme bi ni mel nag, jaarale ko nag ci ab collaboration sénégalo-belge. Dañ koy daal di teewlu.
Madame la ministre, en juin 2018, nos deux pays ont signé le
Ci atum 2018 lañu daal di rek signé coopération sénégalo-belge ci montant boo xam ne rek mi ngi toll ci 45 millions d'euros yoo xam ne moom lañ daal di rek dugal ci koppar, lépp rek ngir mën a yembal lii di coopération bi li nga xam ni ñeenti pilier la daal di am. Ndax booy xool rek, ñun suñu liggéey day bokk ci naka la ñuy def ba ñoŋal yenn ci ay bërëbu liggéeykaay, rawatina ñi nga xam ni ndaw ñi ci leen ñi gën di yëngu. Yooyu les piliers yëpp nag, bokk na ci ñeenteelu pilier bi nga xam ni rek def nañ ci 4 millions d'euros ngir rek suqali lii di wàllum pharmacie si réewum Sénégal. Waaye li ñuy soxal rek mooy suñu ñaareelu pilier bi nga xam ni def nañ ci 6 milliards yu toftal juróom, lépp rek ngir dimbale ndaw ñi ci wàllum santé de la reproduction ak li nga xam ni moo ëmb boobule secteur jëm ci wàllum wérgu yaram. Loolu yëpp dañ ci intervenir, naam sax bu fekkee ni ñi ngi intervenir ci yeneen domaine, waaye pilier 2 bu coopérative sénégalo-belge dafa accentuer rek ci santé de la reproduction, waaye itam li nga xam ni mooy àq ak yelleefu jigéen, rawatina ci di leen informer ci wàllum santé reproductive ak xeeti viol, maanaam métit yi leen di teg, ba ci sax prise en charge bi nga xam ni képp koo xam ni subir nga yooyu la violence nga mën koo am.
Le droit à la prise en charge pour les victimes de violences, finalement.
Suñuy Kër FM.
38 simili daal dinay bootu ci ginnaaw 13 waxtu nag, ñu wéyal xibaar yi ak xibaar bi nga xamante ni nag daal dinay rot jëmale ko ci ab saisie bu mucc ayib nag ci ay faux médicament nag toll ci 651 kilogrammes nag. Loolee nag ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi koy daal di inter Interpellé fale nag ca diwaanu Ganda, nekk ca région bu Kaffrine nag. Buñ sukkandikoo ci ñi nga xamante ne sax ñoom ñooy ndaw lieutenant Moustapha Ndour nag, di chef de poste bu Nganda nag, bile woto nag daal dinay bàyyi ko diwaanu Nganda jëmale fale ci Touba nag. Ci noonee lañ ko daal di interprété nag, daal di jàpp lu toll ci 228 millions ci ay koppar nga xamante ne nag woto boobule daal dina koy def.
Le thème retenu pour cette première édition de ce Ndogu Panel.
Ponk bi nga xam ni moom lañ daal di tànn ci première édition ñeel lii di Ndogu Panel bu mouvement Nafi pour Rufisque nekk na lu am solo, nekk na ponk bu am solo, ndax booy xool ville bu Rufisque célébé yoon la, te suñu diggante ak Dakar 20 kilomètres.
Ñu ngi tuub bu baax a baax ci boobule élément nag, daal di wéyal xabaar nag ci li nga xamante ne moom la ñuy daal di dippee seeni activité citoyenne nag. Ab mouvement bu yees nag buy turu bu ñu dippee mouvement Nafi pour Rufisque nag daal dinay amal panel nag. Ci boobule panel ñu daal di waxtaane thème bu am solo nag, daal di koy jëmale ci citoyenneté, action politique comme levier de développement nag fële ca diwaanu Rufisque. Li ni mel daal di doonoon ab porox ndollu ci président boobule kuréel nag ngir ñu daal di waxtaan ab penco nag, xool naka la ñuy jëmale yooyu le action. Dañuy daal di teewlu kii di Nafissatou Diouf.
Le thème retenu pour cette première édition de ce Ndogu Panel.
Ponk bi nga xam ni moom lañ daal di tànn ci première édition ñeel lii di Ndogu Panel bu mouvement Nafi pour Rufisque nekk na lu am solo, nekk na ponk bu am solo, ndax booy xool ville bu Rufisque célébé yoon la, te suñu diggante ak Dakar 20 kilomètre rek ak 5. Bokk na ci sax ci wàllum foncier, ñun rek ñoo nekk département bu dese ay suuf yoo xam ni mënees na ko dëkkee. Ci loole sax ab laaj daal di sampu: naka la ñu mën a defaree suñu dëkk? Ci loole moom la daal di njiitu réew mi rek indil ñu ci ab tontu, mooy daal di installé lii ci pôle urbain bu Diamniadio. Loolu nag day firndeel ni dañoo war a bokk ci ñoo war a indi seen contribution ci tabax bi nga xam ni moom lañ nar a tabax lii di réewum Sénégal, ndax li ñuy nemmeeku ville bu Rufisque bu nawet jotee bokk na ci département yi nga xam ni inondation daf leen di gën di sonal. Loolu rek war a tax ñun doomi Rufisque yi ñu war a mën a jóg ko taxaw liggéey suñu gox ba mu gën a mën a ñoŋ.
Réfléchir à comment accompagner les populations.
Suñu Kër FM.
Weel xabaar yi fii ci studio Suñu Kër FM nag. Ni ki dem, comme na ma leen ko junjee woon ca bopp xabaar yi nag, ñu ngi doon màggal bëccëg bu ñu jagleel xeex lii di paludisme ci àdduna wërngal këpp nag. Ci noonu programme national de lutte contre le paludisme di PNLP ak ay partenaires am daal dinañu daal di daje fële ca CNEPS ngir daal di càmbar, saytu na fu jàngoro jooje daal di toll nag, ci ab thème bi nga xamante ne daal dinañ koy tànn nag ci boobu la bëccëg: innover pour réduire la charge du paludisme, maanaam xool naka la ñuy mën a wàññee nag lorange yi nga xamante ni daal dinay tukkee ci boobule jàngoro. Dañuy daal di teewlu Malick Ndiaye, conseiller technique.
En ce jour est célébrée, comme vous le savez, la journée mondiale de lutte contre le paludisme.
Tey ñuy màggal li nga xam ni mooy bés bi ñu jagleel wàllum paludisme, ci tomb boo xam ne nag ñu ngi ko doon waxtaanee, muy lu am solo. Bokk na si innover ngir rek xeex définitivement lii di wàllum paludisme. Ci loolee moom jëwriñ ju ñu dénk wàllum wérgu yaram ci biir Sénégal di xamle ni rek mi ngi daal di rek xamal succès yi nga xam ne jot nañu ko def ci wàllum xeex lii di paludisme ci communauté internationale bi. Tamit ñu ngi koy màggal ci àdduna wërngël këpp. Lu ëpp 10 at mi ngi nii nag na ak performance yi nga xam ne nag ministère de la Santé et de l'Action sociale ñi ngi koy def jëm ci wàllum paludisme, tax na rek ñu daal di defaraat yu bare bari, waaye itam gën a mën a saytuwaat li nga xam ni mooy kuréel gile. Ndam sax xam nañ ni progrès yi ñu def yëpp doyul, waaye ñi ngi ñaax ñi nga xam ni ñoo yëngu ci secteur wu ni mel ñu gën a mën a làbbali seeni fas, bañ a bàyyeeku, suñu bëggee rek lii di paludisme gën a jóge ci réewum Sénégal. Ci loolee ñi ngi xam ne ni sax ci enquête yi nga xam ne jot nañu ko def ci atum 2020, 100 boo jël rek 80 ya ci ay cas day bàyyeeko fii ci Afrique sowu jant.
De 80% des cas recensés se trouvent en Afrique.
Politique ci la jotaayu xabaar rek, gannaaw bañ doon amale seen assemblée générale nag fële ca siège microfinance, coalition Benno Bokk Yaakaar bu commune Sicap Liberté niki démb nag daal nay fësal nag parrain yi nga xamante ne daal nañ koy collecté ci commune bi ni mel. Nag jëwriñ gi ñu dànk wàllu microfinance Zahra Iyane Thiam daal nay porox ndolu ci li ni mel ngir woo ay ñooñam nag ngir ci liggéey bi nga xamante ne nag soobandi nañ ko ngir jox ndam njiitu réew bi Macky Sall ci élection législative ñu daal di dégmale. Dañuy daal di teewlu ci di Zahra Iyane Thiam.
À ce jour, nous avons atteint 5000 parrains.
Ba fii may wax ak yéen, lu toll ci 5000 parrain daal nañu koy jébbal coalition Benno Bokk Yaakaar. Lu ni mel nag liggéeyu mbooloo la, moo tax rek ñu mën a am lu ni mel, waaye nag du tax ñu daal di rek bàyyeeku, ndax li ñu bëgg mooy 31 ci weeru juillet atum 2022 bi bile coalition mën a am majorité ci Assemblée nationale. Lu ni mel nag lu ñu war a jox njiitu réew mi la, ndax lépp lu war ci biir parti bi rek mi ngi koy def. Kon nag maa ngi ñaax ñi ci responsable yi ñu gën a rek jàpp, waaye itam gën a sóobu ci liggéey bi, ndax li ñuy dese dafa bari. Ci loole sax yeneen élection yi di ñëw yëpp day nekk loo xam ni lu décisif lay doon, moo tax bàyyeeku waruñu, ñu war a rek gën a sóobu, gën a booloo, gën a joxante loxo buñ bëggee am rek li nga xam ni mooy majorité ca Assemblée nationale. Bokk na li waroon sax ñu ñàkk yooyu la élection ci wàllum local yi, ñàkk déggoo gi amoon suñu biir, waaye boo sukkandikoo ci chiffre yi ci Sénégal gi yëpp, da ngay xam ni li de coalition Benno Bokk Yaakaar moo daal di jël raw gàddu gi ci élection locale yi.
Remarquable des élections locales.
13 daal dinay jot ba tegal 40 simili ak 5 nag, noonu la ñuy daal di tabbi ci ñaareelu xaaju xabaar yi. Ñaareelu xaaju xabaar yi des koy door rek xabaaru biti réew yi, ki ñu koy nafaral di Soxna Rokhaya Sall.
Dal leen nag jàmm ci xibaar biti réew yi. Dañu koy doore ba fële ca diwaanu Maroc. Foofee nag ab journaliste rek la ñu daal di tëj lu toll ci 4 ati kaso. Li ñu mel nag moom ñu journaliste bi di wuyoo ci turu sax Rabi Al Ablak, moom ñu ngay xam ne rek ne dafa daal di publier ñaari vidéo yoo xam ne rek da ko jëmale xam ne moo buuru Maroc. Li ñu xam ne sax moo di vidéo bu njëkk bi nga xam ne moom la publier, mu ngi ko publier woon ci 21 ci weeru septembre bi ñu génnee ci Facebook bi. Ci des sax mu ngi ko daal di génnee ci weer bi ñu génn ci yu tamit la ko daal di rek publier. Ci ñaari vidéo yooyu sax mu cay xam ne rek ne buuru Maroc bi rek moom ab milliardaire la ak ki nga xam ne moo élimaanu jëwrinam di Aziz Ahanu. Ci noonee sax mu da ci laajte rek ne ana fan lañ jëlee rek li nga xam ne moo di seen alal joojee, ndax sax sàccuñ li nga xam ne moo di alalu askan wi. Ñu daal di wéyandi xibaar bi ci réew yi ba fële ca diwaanu Bénin. Foofee nag policier la ñu fa daal di faat ci ab attaque boo xam ne ñu amaloon gànnaaru Bénin, waaye itam faree ci bi nga xam ne moo daal di digaalu dëkk bi di Niger. Boobile policier nag ñu daal di nañu koy faat rek ni démb ci talaata gi yem woon nag 26 ci weer ci atum 2022 bi. Ñu daal di koy jeexalee ba fële ci diwaanu Togo. Foofee nag lu toll ci 100 enseignant rek la ñu daal di dàq. Li ñu mel nag yooyalee sax enseignant ñu ngi bokk ci syndicat bi ñuy wooyee set, maanaam syndicat des enseignants du Togo. Ñoom ñi nag ki nga xam ne rek moo ngàlloo lépp lu jëm ci wàllum fonction publique, muy jëwrin bi ñu ko dénk, moo daal di rek jël ay matuwaayam rek daal di dàq toll ci 112 ay jàngalekat yoo xam ne rek daal di nañuy ñàkk seen liggéey ni ki altine bi ñu weesu yem woon ak 25. Li mu xam ne rek moo di ay grève yi nga xam ne moom la ñuy amal te moo tax rek ñu daal di leen dàq seen ay bërëbu liggéeykaay. Xibaar biti réew yi jaar dina fi buuree, di leen ñaanal kenn dalu jàmm ak salaam.
Cant ak ngërëm ñeel na ko moom Soxna Rokhaya Sall. Noonee sax la ñuy daal di tabbi ci xabaaru tàggat yaram. Xabaaru tàggat yaram li ci gën a fës nag bokk na ci fédération sénégalaise bu diwaanu fédération sénégalaise bu football nag nga xamante ni nag daal dinay ordonné rek ngir ñu amal ay pause fraîcheur jëmale ko nag ci match, maanaam jongante yi ñuy def nag yooyu les pause fraîcheur, gannaaw ba nga xamante ni daal dinañu nemmeeku nag ci ay région yu Sénégal tàngoor gu mucc ayib. Noone fédération daal di préoccupé ci maanaam wérgu yaram joueurs yi, noone mu daal di recommandé ay pause fraîcheur ba nga xamante ni dañ ko daal di observé.
Nag ci 30 simili bi ñuy amal ci jongante bi nag, noonu dana mën a tax joueurs yi mën a jël ndox, waaye tamit mën a jël seeni rafraîchissement, mën a football bu baax a baax ci anam yu mucc ayib. Dañuy daal di wéyandi xabaaru tàggat yaram ba tey, daal di waxande ak Fédération sénégalaise bu football bi xam ne lii di colombien yi nag daal nañu rejeté demande de match amical bi nga xamante ne nag diwaanu Sénégal daal na koy jagleel fédération colombienne bi, gannaaw sax ba nga xamante ni daal nañu dëgmal lii di mondialu Qatar 2022 ak fenêtre FIFA ba nga xamante ne dañ ko daal di taxawal nag 30 fan ci weeru juin bi ñu dëgmal nag. Noone Fédération sénégalaise bu football daal di dugaloon ab demande fële ca diwaanu Colombie ngir rek ñu mën a amal ab match amical file ci diwaanu Sénégal. Noonu nag ñoom Colombie yi daal dinañu décliner offre bi ni mel ne duñ amandi jot bi leen mën a may boobule jongante, ndax nag dana fekk ñi nekk ci yeneen coupe yi nga xamante ni dañ koy daal di disputer seeni réew. Dañuy daal di jeexale ak wàllub Ligue des champions, demi-finale yi nga xamante ne nag daal dinañ koy dëgmal niki tey. Sénégal, ñaari Sénégalais yi, Sadio Mané ak Boulaye Dia nar fa janoo nag. Sadio Mané ak clubam bii di Liverpool moom mooy dalal ñii di waa Villarreal bu Espagne nag. Noonu ñu jàpp ne sax ab jongante bu mucc ayib la, waaye nag lu ci gën a neex nag yemamaay mooy ñaari champion d'Afrique danañ fa daal di jano, Sadio Mané ci wet gi nag ak kii di Boulaye Dia ci beneen wàll gi. Mu nar a doon match bu mucc ayib niki tey bu 19h jotee. Di fàttali niki démb nag kii di Manchester City moom daal dinay dóor ñi di waa Real de Madrid ci match bu mucc ayib, 4 bal ci 3 nag. Mu doonoon beneen demi-finale ci yooyu de Ligue des champions. Li ni mel sax moom mooy daal di këlmal xabaaru tàggat yaram, daal di fay jaare nag këlmal xabaar yi digg bëccëg gi nag. Noonu jaajëfal ko baax a baax moom Aïda Ka mi nekkoon ca xarale bi, yéen itam nekkoon ci teewlu gi nag, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.